أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أهل السنة والجماعة, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaar beneen yoon, di jéem a addu ci li nga xam ne moom mooy vidéo bile, di xool sama njàngat ci vidéo bi, te di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dimbale ma ba duma def tarqiis, jéem a génn lenn ci xaarijil mawdu, lu aju wut ci vidéo bi de. Lu may njëkk a fàttali sama bopp te di ko fàttali mboolem jullit, ñuy bàyyi xel ci ñi nga xam ne dañoo askanoo ci ñenn ñi. Du ëpp na te du wut ne lu ëpp ci li ñuy wax ci ñooñu lañ koy delloo. Maa ngi taxawu ci koo xam ne kenn la ci magi réew mi, bind na wax xaalu kër ni muy dundee. Kon képp koy gis muy jëf lu bokkut ak li mu wax, waay waay war nga am rafet njortu ne kii kat adressé na wala boog lancé na message am ne ci nii lay doxee. Mu nekk lu am solo. Kenn ci mag ñi dafa am ñenn ci ay toppeem yoo xam ne daan nañ jëfandikoo lu doy waar, lu mel nii rek ñu jël ko askane ko ak mag, wala ñu askane ko pas-pasu nangam la, te dafay doy waar lool nag. Bindikat bi ne: wa inni sha'ni kama alimtum, man arada an yakuna ma'i fi xaali falyasluk tariqi fi l af'ali wal aqwali bimtisaali awamir wa ijtinaabi nawaxi. Xam nga kii li mu lancé message leer na. Waay waay nee nag sama mbir comme ni ngeen ko xamee, képp koo xam ne bëgg na ànd ak man sama xaal, na sóobu sama yoon wii fil aqwali wal afaali, ci waxi mu aju ci imtisaali al awamir wa ijtinaabi nawaaxi, wal afaali bi imtisaali al awamir wa ijtinaabi nawaaxi. Ñu ne ko ci lan? Fi zahiri wala fi batin? Mi ne fi zahiri wal batini, moo xam lu feeñ la, moo xam lu nëbbatu. Mi ne waay waay jullit wi ku mënta doon war na am taattushi wa tashawuqi ila wusuli ila mardatillahi wa rasuli, ndaxte allahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Noonu la ko sunu borom bi subhanahu wa taala waxee ñu ko. Mi ne waay waay nit ki war na am taattush, muy marak bëgg goo xam ne ak cofeel pour yegg ci ngërmande borom bi subhanahu wa taala ak yenentum alayhi salaatu wassalaam. Waay waay mu lancé défi bu leer nag ne: amma man yantasibu ilayna wa yartakibu shay'an min muxaalafati sharia almutahara alsharifa. Mi ne waay waay ki nga xam ne dafay askanoo jëm ci ñun ñii, wa yartakibu, muy toggoo, shay'an lef, min muxaalafati sharia, ci lu wuuteek sharia. Ñu ne ko ban sharia? Mi ne almutahara, sharia wu law wi, alsharifa, wu tëdd wi. Ñu ne ko lu muy toggoo? Mi ne wuuteek sharia bu leer wu bu sell wi, wu taaru wi, wi nga xam ne wu set wi la, mooy biqtixaami, muy toggoo al muharramaat, yu xaram yi, waaye wa tarkul mamuraat, muy bàyyi ndigal yi. Kooku fa ashhadu Allaha wa ashhadukum anni bari'un minhu, allahuma inni bari'un ilayka mimma asana haula. Kon kooku xanaa li mu lancé message leer na. Noonu laa rafetee njortu te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ko. Mi ne waay waay ñaari jikko ngoog dara gënu leen kawe ci Yàlla, dara gënu leen kawe, mooy rafet njort ci Yàlla ak rafet njort ci jaamu Yàlla. Kenn ci bindkat yi wax ne: tabiataani charrun, suu zanni fil xaqi, suu zanni bil xaqi wal xalqi, wa ru'yatu alfadli ala al gayri li nafsik. Mi ne ñaari tabiiya ngoog yoo xam ne dara gënu leen la nekk xay, mooy ñaaw njort ci Yàlla ak jaamam, ak tamit di xool nit ki bët ak ngëneel. Mi ne waay waay képp koo xam ne daal dafay togguwoo li nga xam ne mooy yu xaram yi, di bàyyi tere yi, kooku maa ngi seede ci Yàlla te maa ngi leen di seedeel ne man de dëñ naa ci moom. Bu askunoo ci man tamit, man de dëñ naa ci moom. Mag ñi bari na te wala boog borom xam-xam yu bari man te ñàkk na nit foofu boo jàngee xam ñu topp ko, ndax te alquran Moo ñu wax ne wa ulul amri, da ngeen topp na seen ulul amri. Kon nit ki bu la toppee, foofu nga koy jéem a na jàjji ci li nga xam ne yaa ko tene ci shariatu, jàngal ko ci lislaam lu wér. Moo tax bindkat wii di bind lu mel noonu, indi laay woowu borom bi subhanahu wa taala di wax ne falyaxzari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Alquran waaye wa tuubu ila llahi jamian ayyuha almuminun. Kon ñun loolu la ñu amoon ci li ñu leeral ci wala li ñu taxaw ci audio wi, di wax ne bari na wax bu jógee dañu xool la kooku di ko adressé wala di ko wax. Bu fekkee nag kam doon jéem a topp moom mu ngi sonn di jaamu Yàlla ci lu nekk, kon moom bu taxawee wax lii dañ koy delloo mbir mi ci boppam la, waaye duñ ko delloo mukk na ci keneen. Ñu ngi leen di jégalu, di jégal sunu, ñu ngi leen di jégalu, di leen baal àq. Li ci jub fa min Allah, amma lu ci njum te ngeen jàppal ñu ko nganta. Alhamdu awwalu daawana wa axiruha, walhamdulillahi min xiin ila xiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.